Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokku jullit yi, ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, waaye ñuy sëlmal ci yenente bi salla, ñuy julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu leen di nuyu nuyu islam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne moo yor jàmm, moo am yërmande, te ñu ngi nekk ci weeru koor, mooy 10 fan yi nga xamante ne mooy 10 fan yërmande yi. Yàlla nañu Yàlla jàmmal, Yàlla may ñu yërmande. Waaye ñuy nuyu ñi nga xamante ne waaye Misbaahu TV, ñi nga xamante ne ñoo tax ñu toog fii. Waaye ñuy nuyu ki nga xamante ne moom moo ko jiite, mooy Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yéene bi nga xamante ne am na ko ci teleem bi, Yàlla na am li nga xamante ne lu kawe njortam la. Waaye ñuy nuyu suñu caméraman bu ñaawul bi nga xamante ne mooy Chérif, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ci li nga xamante ne mooy seenu Misbaahu TV. Waaye ñuy ñaanal ñi nga xamante ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla may tan ba ñu mun a dellu ci seen kër yi. Waaye tamit ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñooy way dawlu yi, ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla na leen Yàlla dellu yërmande ci foofu ñu tëdd. Yomb na Yàlla, Yàlla leen ko Yàlla defal. Bu fekkente ne da ngay tukki longue distance, mu am même bu nekkee 48 kilomètres rek, kooku koor wàcc na ko, na lebu fan yooyu, su ñëwee mu daal di koy fay. Parce que Yàlla subhanahu wa taala dafa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Nee na ki nga xamante ne dafa feebar, wala ki nga xamante ne dafa tukki, wala ki nga xamante ne am na lu ko gàllankoor ba mënul woor, nee na fan yooyu na nga ko dog, nga lekk, nga naan, waaye su weeru koor gi passé nga fay li nga xamante ne mooy koor gi. Loolu mooy al musaafir, ki nga xamante dafa tukki. Nee na ki nga xamante ne tamit dafa feebar, yow feebar ba nga xamante ne munoo woor, da ngay lebu fan yooyu, su koor gi passé nga daal di koy fay. Mais ki nga xamante ne dafa am maladie chronique, lu mel ni diabète wala lu mel ni ulcère, kooku mënatul woor, surtout ñi nga xamante ne dañuy jël insuline, da ngay pikiiru ba pare door a lekk, kooku weeru koor wàcc na la. Da ngay leele bis mu nekk, da ngay génne li nga xamante ne suur na miskin. Lu suur miskin tey nag ci suñu jamono, da ngay calculer journée bu nekk 1000 francs. Su la neexee nga def journée bu nekk 1000 francs, chaque jour nga génnee 1000 francs nga jox ko miskin, wala nga dajale par 10 jours yu nekk nga génnee 10 000 francs nga joxe ko, wala 20 jours yu nekk nga génnee 20 000 francs joxe ko, wala nga bàyyi ba weeru koor gi jeex nga dajale 30 millions yëpp, nga seet benn miskin nga daal di koy joxe. Loolu mooy leele. Ki nga xamante ne dem na ba feebar, feebar bi nga xamante ne feebar chronique la, mënul woor, kooku fidya lay joxe. Bis bu nekk dafay leewal li nga xamante ne mooy miskin, mooy journée bu nekk 1000 francs ba weeru koor gi jeex. Su la neexee nga dagg ko par 10 jours, 10 jours, 10 jours yu nekk 10 000 francs, mu nekk 30 000. Su la neexee 20 jours yi su passé nga génnee 20 jours nga joxe ko. Su la neexee tamit nga bàyyi ba 30 jours yi mot sëkk, nga génnee 30 000 nga jox ko benn miskin. Loolu mooy remplacer li nga xamante ne mooy sa koor. Mais bu dee feebaru simple la, da ngay lebu fan yooyu, su passé balaa weer koor gi di ñëwaat nga daal di fay li nga xamante ne mooy koor gi. Nee na ak kan? Ak ki nga xamante ne dem na ba màgget, dem na ba am 70 ans, 80 ans, 70 ans, kooku dootul woorati, kooku koor gi wàcc na ko, kooku dañ koy lewal. Dafa mel ni ki nga xamante ne am na feebaru chronique, bis bu nekk day génne li nga xamante ne mooy 1000 francs. Mais tamit maam bi nekk ci kër gi dem na ba màgget, xamatul dara, naax na, kooku koor wàcc na ko, dañ koy génne li nga xamante ne mooy bis bu nekk 1000 francs, moom lañ koy joxal mu nekk wooram. Nee na ak kan? Nee na ak ki nga xamante ne dafa ëmb. Bu fekkente ne dangaa ëmb, ëmb bu ndaw wala ëmb bi nga xamante ne dégg dem na ba sori, boo wooree da ngay lor li nga xamante ne moo nekk si biir biir. Xam ngeen diine islam diine bu maandu la, diine islam buggul lor kenn. Loo tax ñu naan bu fekkee ne dangaa ëmb, yaakaar nga ne yow boo wooree da ngay lor ki nga xamante ne moo nekk ci biir, bul wor, bul woor. Fan yooyu danga koy lebu, su koor gi paasee nga daal di koy fay. Kon ki nga xamante ne dafa ëmb, kooku tamit koor wàcc na ko, ne lebu ay fan.
Su koor gi passé da koy fay. Waaye nañu xam ne nag bor dañ koy fay, bor dañ koy fay. Yow da ngay amel borom boutique bi xaalis rek nga dem di ko fay, wala nga amel keneen xaalis nga dem di ko fay, masamaak bor bi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko moom, moom moo ko yeloo. Kon dañ kaa woya fay li nga xamante ne ay boru kooram. Nee na ki nga xamante ne dafay nàmpal, yow am nga liir bi nga xamante ne amagul sax 6 mois, nga xamante ne yow boo wooree xale bi moom bu xëccee ween bi, soow bi du mun a ñëw, meew bi du mun a ñëw, bu boobaa di nga lor xale bi. Te islam du lor kenn, bëggul nga lor kenn. Kon bu boobaa dangay arrêté koor gi ba li nga xamante ne weeru koor gi passé na, nga daal di continuer, nga fay fan yi nga xamante ne lebu woon nga ko, mooy nga continuer nga fay weeru koor gi, nga continuer. Kon nga bañ a lor li nga xamante ne mooy liir bi nga xamante ne yaa ngi koy nàmpal. Kon loolu dafa nekk dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax. Ki nga xamante ne dafa feebar du woor. Kuy tukki da ngay lebu fan yi nga xamante ne danga koy tukki ci diiraa bi nga xamante tukki nga ko, boo ñibbisee bu weeru koor gi jeexee nga daal di koy fay. Ak ki nga xamante ne dafa dem ba màgget, mënatul dara, dem na ba naax, kooku tamit du woor, du fay, mais dañ koy génne li nga xamante ne mooy fidya. Weer bu journée bu nekk dañ koy saraxal li nga xamante ne mooy 1000 francs. Mu ak ki nga xamante ne dafa ëmb ak ki nga xamante ne day nàmpal. Kon yooyu yu bara yu jara bàyyi xel la. Waaye jigéen tamit bi nga xamante ne dem na ba gis ay mbaaxam, kooku tamit fan yi nga xamante ne gis na mbaaxam du woor, dafay lebu fan yooyu. Waaye tamit buy fay du fay li nga xamante ne mooy julli bi, waaye koor gi rek lay fay. Surtout ñun jigéen ñi, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ki nga xamante ne tamit da nga doon woor ba nga gis say mbaax nga daal di arrêté, boo xëyee fajar gi, bu fekkente ne jeex na ci guddi gi, boo xëyee fajar gi mun ngaa xëdd, nga bu dee da ngay tëdd nga tëdd. Janaaba bi nga xamante ne amee nga ko, wala nga nekk góor nga séq ak li nga xamante ne mooy sa jigéen, sa soxna, dangaa war a sangu janaaba, mais ay nelaw daal di lay nga far ay nelaw. Ki nga xamante ne dem na ba màgget, kooku koor wàcc na ko. Mais ki nga xamante ne day nàmpal mun naa bàyyi koor gi ba li nga xamante ne weer bi paase na, mu fay li nga xamante ne mooy bis yooyu. Ak ki nga xamante ne da doon tukki. Waaye ñu ngi nekkoon ci ki nga xamante ne dafa amee janaaba, waaye toog na ba midi jot, mu ne ba xam koor gi baax na wala baaxul. Aha kay, koor gi baaxul, baax na. Bu boobaa dafay sangu rek, mu daal di julli li nga mu daal di fay li nga xamante ne mooy julli fajar gi. Kon bu fekkee ne da ngaa fanaanoo janaaba, ngay góor wala ngay jigéen, nga dem ba 11 heures jot, loolu yàqul li nga xamante ne mooy koor gi, waaye da ngay xëy sangu li nga xamante ne mooy sa janaaba, waaye nga continuer koor gi, waaye nga fay li nga xamante ni mooy julli bi. Xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nañuy ñaan lu bëri. Booy ndogu da ngaa war a ñaan. Sànq waxoon naa leen ki nga xamante ne dafa woor, loo ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dala koy nangul. Kon bu ñuy ndogu nañuy ñaan, loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy sunna bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nag bu dee da ngay ndogu, na nga ndogoo li nga xamante ne lu tooy la. Lu tooy li mooy lan? Mooy tàndarma. Xam ngeen tàndarma dafa tooy, waaye sopp nañ ci mu tool, soit que nga jël benn wala nga jël ñett wala nga jël juróom wala nga jël juróom ñaar. Tàndarma bi soit que mu nekk benn wala mu nekk ñett wala mu nekk juróom wala mu nekk juróom ñaari tàndarma. Boo koy lekk da nga naan bismillah, boo paree nga ñaan ñaan bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na ko, muy zahaba zama'u wabtalatil aruqu wa sabatil ajru incha allahu. Boobu day fekk nag lekk nga tàndarma bi ba pare nga door a wax ñaan bi. Boo ci mënee teg rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan waqina azaban naari. Ndaxte ñaan boobu kat ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même boo demee ca Màkkatal Mukarrama moom ngay ñaanee. Dafa nekk ñaan bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppoon na ko lool, bëggoon na ko lool. Mu nekk ñaanu sunna, mu nekk ñaanu Alquranul Karim. Boo demee ci Alquranul Karim diñ ci fekk baat yi. Kon nañuy ñaan. Dafa nekk heure bi nga xamante ne loo ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may la ko. Ñu ñaanal njaboot yi, ñaanal ñi nga xamante ne mooy suñuy borom kër, waaye ñu ñaanal ñi nga xamante ne mooy suñuy parents yi, ñu bal leen fàtte ci ñaan. Kon saa su nekk nañuy ñaan. Weeru koor loo ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may la ko, muy suba muy ngoon, surtout maa nag ci heure bi nga xamante ne heure ndogu la. Heure ndogu ba heure geewe, loo fa ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dala koy may. Kon nañu góorgóorlu ci ñaan yi. Soxla yi bëri nañu, feebar yi bëri nañu, kan moo ñu ko mën a dindil? Yàlla mu ñu ko teg rek, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu ko mën a dindil. Kon nañuy ñaan lu bëri.
Ndax Yàlla subhanahu wa taala mu mun ñoo fajal li nga xamante ne mooy soxla yi, mu fajal ñu li nga xamante ne mooy aaju yi, waaye tamit mu barkee lañu li nga xamante ne mooy njaboot gi. Nit ki boo amee loolu rek, ñàkkoo dara ci àdduna. Waaye saa su nekk nag ñuy ñaan ki nga xamante ne mooy suñu sang, lu mu doon ñaan: Yàlla may nu mucc gu rafet. Yàlla ñu Yàlla may mucc gu rafet, waaye mu nangul ñu suñuy tuub, mu effacer ñu suñuy bàkkaat. Waaye tamit yéen sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunna yi nga xamante ne da ko doon def mooy qiyaamul leeli, mooy muy taxawal li nga xamante ni mooy guddi gi. Bu dara desul lu dul 10 fan, moom ki nga xamante ne mooy suñu yenente sallallahu alayhi wa sallam da doon yee njabootam, yee soxna yi, yee dëkkandoo yi. Fan la doon paase li nga xamante ne mooy naafile yi? Ci jàkk ji la ko doon paase. Kon en tant que mooy suñuy royuwaay, nañuy roy ci moom loolu. Bu weeru koor gi demee ba des li nga xamante ne mooy 10 fan, ñu takkaat sër yi wala ñu takkaat li nga xamante ne mooy ceinture yi, ñu jëm ca jàkk ja jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Naka lañ fay jaamoo? Ci ay nawaafil. Boo def benn, mu fay la 10. Waaye ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit ñuy ñaan, waaye tamit ñuy jàng li nga xamante ne mooy Alquranul Karim. Ba tey ci yi nga xamante ne mooy sunna yi, lu ñuy wax al itikaaf. Itikaaf mooy lan? Bu weeru koor gi demee ba des li nga xamante ne mooy 10 fan, nga dem ca jàkk ja, jël say bagage, nga dëkk fa, doo génn xanaa 10 fan yi jeex. Ngay jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci ay julli, ngay jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci jàng Alquran, waaye ngay jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci naafili yu bëree bëree bëri bëri, waaye ngay jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci jàng li nga xamante ne mooy Alquran. E waaye ngal waaye dañoo nekk ci weeru Alquran, nañuy jàng Alquran bu bëree bëri, waaye tamit ñuy julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañuy, loolu mooy li nga xamante ne mooy itikaaf. Diggante itikaaf nag ak qiyaamul leyli mooy li nga sallallahu alayhi wa sallam lu ma waxoon, dafay yee njabootam, yee ay soxnaam, dem ca jàkka ja di fa jullee, mooy 10 fan yu mujj yi. Loolu mooy qiyaamul leyli. Nga jóg 4 heures du matin, nga jóg 1 heure du matin ba 4 heures du matin, ngay julli di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yenent bi. Bu fekkente ne nag itikaaf la, yow 10 fan yi ci jàkk ji rek ngay nekk, doo fa génn. Loolu mooy itikaaf. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Waaye tamit ba tey ci li nga xamante ne mooy sopp nañ ko ci weeru koor, ngay soccu. Dëgg la sax, pâte dentifrice du yàq li nga xamante ne mooy weeru koor. Dañuy ragal rek nga rëccal mu daal di dugg, mais boo xëyee, boo xëddee ba pare, mun ngaa jël sa pâte daal di borosu. Boo xëyee nag, li nga xamante ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko mooy soccu. Ñu jël soccu, soccu, ñu roy ko ci loolu. Moom mus naa wax: su ma ragalul woon ci sama xeet, dinaa leen wax saa yu ñuy jàpp rek nañu socc. Kon ku fonkoon socc la, surtout nag ci weeru koor. Kon nañuy socc bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla yu sew yi. Waaye xam ngeen ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la woon. Moom Muhammad des fois tabe, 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 surtout nag ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Kon mbokku jullit yi, lu ñu teree tabe en tant que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku tabe wala, nañu tabe. Tabe mooy joxe ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Yenente Yàlla ci mbaaxam, ci tabeem, nee na bu fekkente ne dogloo nga nit ki sax ci xaaju tàndarma, am nga tiyaaba ñaari yoon. Yow Yàlla subhanahu wa taala fay na la sa 100 points, mais ki nga xamante ne dogloo nga ko ci mocc tàndarma, moom tamit am na 100 points, waaye Yàlla da lay dolliwaat li nga xamante ne mooy 100 points, nga am 200 points ci benn ngoon rek. Kon nañu góorgóorlu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nañuy bëril lu ñuy saraxe, surtout ma sarax bi nga xamante ni ci weeru koor lay doon, mais sarax bi nga xamante ni sa coobare bopp lay doon. Xam ngeen sarax dafay fay bàkkaat comme ndox nu muy fayee li nga xamante ne mooy safara. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax dafay fay bàkkaat comme ndox nu muy fayee li nga xamante ne mooy safara. Kon nañuy saraxe bu baax a baax. Waaye nag waxoon na sarax bu gën si sarax yi moo joxe lekk. Kon nañuy joxe lekk, surtout ci li nga xamante ne mooy mois de Ramadan bi. Yow ki nga xamante ne sama mag nga, yow sama yaay, yow sama tante, yow sama bàjjen, booy togg sax nga seet ki nga xamante ne ngoon bu nekk di nga ko yàkkal benn bool bu ndaw, nga daal di koy jël. Gis nga jëf jooju tuuti na ci yow, waaye lu rëy la ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon nañuy bëril di jëf-jëf yu baax, surtout ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Waaye tamit ñuy saraxe lu bëree bëree bëri, waaye tamit ñuy jàng Alquran lu bëree bëri, waaye tamit ñuy tudd Yàlla subhanahu wa taala lu bëree bëri. Lii kat mooy li nga xamante ne mooy weeru koor: jàng Alquran, saraxe, jokk mbokk, waaye di wax lu baax, waaye fépp li nga xamante ne ñu ngi fay waxee li nga xamante ne safaanoo bi, nga daal di daw, daal di koy Moytu. Kon lii nga xamante ne mooy li nga xamante ne mooy weeru koor. Ki nga xamante ne nag mooy suñu seetu, mooy afdalul xalqi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom nii la daan wooree. Kon li nga xamante ne waxoon naa ko sànq mooy nañu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag ju julli rek, jaamu Yàlla weeru koor mu ngi foofu, jaamu Yàlla tudd Yàlla subhanahu wa taala mu ngi foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ñaari kàddu yu oyof ci làmmiñ waaye dafa diis ci balance doomu aadama, mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah akbar, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Suñu demee ba taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, mooy bésu penc, mooy bis bi nga xamante ne dañuy taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, mooy bis bi nga xamante ne dañuy régler jëfu doomu aadama yi. Suñu mbooleem jëf yi nga xamante ne defoon nañ ko rek, dañ koy teg ci ay balance. Balance yooyu lan moo koy diisal? Mooy suñuy jëf ci tudd Yàlla, ci woor, ci génne azaka, ci jëf-jëf yu baax. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari kàddu yi dafay diisal seen balance yi yowmal qiyaam, na ngeen bëri lu ngeen koy wax, mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim. I mbokku jullit bi, tenkaa saxoo boo taxawee, boo nekkee ci oto bi, booy dox ci mbedd mi, booy togg ndogu, booy bale, booy fobeere, saa su nekk rek sa làmmiñ dafa war a tooy ci ñaari kàddu yi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mooy diisal say balance fi nga xamante ni mooy yowmal qiyaam, mooy bis bi nga xamante ni loo liggéey rek ñu fay la ko, loo liggéeyul kenn du la ko fay. Kon nañu góorgóorlu ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ki nga xamante ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko baal bàkkaatam àddina ak àllaaxira, asiral na boppam li nga xamante ne mooy àjjana. Moom xamoon na bu génnee àddina rek day dem àjjana, waaye nee na bis bi day jéggalu Yàlla 70 yoon, mooy 70 fois. Moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko baal ay bàkkaatam, amul bàkkaat àddina, yóbbaalewul àllaaxira li nga xamante ne mooy bàkkaat. Te bu yowmal qiyaamee, xam ngeen moom moo ñuy ràmm, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te mu nekkoon nag ki nga xamante ne Yàlla da kaa fonk, Yàlla da kaa bëgg. Loo tax bu yowmal qiyaam, bu nit ñi demee ba taxaw 50 at, ñu bëgg Yàlla juge ñu ndax coono, dañuy daw dem ci moom. Moom moo ñuy ràmm, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan la wax? Nee na bis bu nekk bu ma xëyee dinaa jéggalu Yàlla subhanahu wa taala 70 yoon, 70 fois. Astaghfirullaha, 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 astaghfirullah. Kon yow jullit bi, say làmmiñ na tooy bis bu nekk, même bu dul weeru koor sax dangaa war a jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla jéggale say bàkkaat. Astaghfirullah, xoolal kàddu boobu nu mu yombee ak nu mu oyofee ci li nga xamante ne mooy làmmiñ. En tant que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko doon def 70 fois, ñun lu tax duñ ko def 1000 fois? Lu tax duñ ko def 1000 fois? Suñu yëpp bàkkaat la, lu ñuy xool bàkkaat la, lu ñuy dox bàkkaat la, lu ñuy déglu bàkkaat la, lu ñuy waxtaanee bàkkaat la. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal li nga xamante ne mooy suñu bàkkaat, waaye mu nangul ñu li nga xamante ne mooy suñu weeru koor, waaye tamit mu bañ a nekk li nga xamante ne mooy suñu mujjante la weeru koor. Ngeen xam ne nag weeru koor weeru bénéfice la, weeru promotion la. Xam ngeen promotion bu amee ñëppay jënd li nga xamante ne mooy kër yi, ndax ñu mën a am ci li nga xamante ne mooy bonus bi. Waaye weeru koor weeru bonus la. Bonus boobu mooy lan? Boo defee benn, Yàlla fay la li nga xamante ne mooy 10. Kon nañu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla bi, jàng alquran, def azkaar yi, boo xëyee ñaan yi nga xamante ne danga kaa war a def, waaye tamit ngay tudd Yàlla lu bëri, waaye tamit ngay julli ci ki nga xamante ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ñu fàtte li nga xamante ne mooy ñaani, loo ñaan Yàlla rek subhanahu wa taala, Yàlla may la ko. Feebar yi bëri nañu, problème yi bëri na, xale yi soxla nañ ay liggéey, parents yi feebar nañu, wala parents dañoo dawlu, ñu ngi tëdd sa fële ca bàmmeel ya, ñu ñaanal leen. Ñu xam ne loo ñaan Yàlla subhanahu wa taala rek, Yàlla dala koy may. Kon nañu gën a góorgóorlu. Jeex na ba pare, boobu dañ doon wax 30 fan la, te ñu ngi naan 20 fan moo ci des. Su yàggee ñu naan suba la ginnaaw korité bi, wala ginnaaw suba mooy korité bi. Waaye nag dañu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp li nga xamante ne rek def nañ ko ci weeru koor gi, ci jaamu Yàlla, ci rafetal, ci sarax, Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barki laa ilaha illallah. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.